أيها العمر تمهل، لم أعد ذاك المدلل، أنا في
لله خالق القلوب ومالكها ومقلبها كيف شاء ومتى شاء، والصلاة والسلام على أطهر البشر قلبا وأزكاهم نفسا، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الإيمان، الخطبة في مرض قسوة القلب. الخطبة في مرض قسوة القلب، حقيقته، علاماته، أسبابه وعلاجه. Mbokki jullit yi, ñu ngi sant Yàlla mi boroom jàmm ak jamono, sunu boroom Yàlla mi nga xam ni moo yeyoo kennal cig moomeel ak jaamu ak tur ak i melokaan yi nga xam ni moo ko jagoo. Yàlla mi nga xamante ni bii xoli jaam yépp ci loxoom la nekk, mu leen di wëlbati ca nam ko soobee. Di julli di sëlmal ci ki nga xam ni moo gën a sell, gën a mucc, gën a baax jaami Yàlla yépp xol, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla Yàlla dodd ci moom ay yërmandeem ak i barkeem ila yawmi diin. Ginnaaw loolu, mbokk yi, xam ngeen ni yaram ni muy tawatee ba yeesaay nit ki dem kër docteur, ñu xool ko ne ko da nga am jàngoro sàngam, nangam ak nangam moo ko wone, ci sàngam ak sàngam lañ mën a jaar ba mu faju. Noonu la xol yi Yàlla subhaanahu wa taala def si ñun amee ay jàngoro yu koy dal, yoo xam ni dafay am màndarga yu koy wone, am ay sabab yu koy wone, am ay yoon yoo xam ni ca lañ mën a jaar ba Yàlla subhaanahu wa taala fajal ñu ko. Mbokk yi, xol dafay feebar comme ni nga xamante ni bii noonu la yaramu doomu aadama di feebaree. Ni ngay amee sa ngomb di tëj sa bunt, yeesaay ndox laal ko, nga ñëw fekk mu xomaag, mu laaj nga nettoyé ko ba mu set. Noonu la ab xol di xomaagee ci mooy Yàlla ak yu ni mel, di laaj ñu raxas ko ba mu set ngir mu sellaat ngir Borom bi tabaraka wa taala. Mbokk jullit nag, bokk na ci feebar yi gën a tar, yi gën a doy waar, yi nga xam ni danay dar xolub doomu aadama, li ñuy tuddee xol bu wow. Moo tax boroom xam-xam bu mag bu ñuy wax Malik Ibnu Dinar daf daa wax naan Yàlla subhaanahu wa taala nattoowul ab jaamam lu gën a diis, gën a tar, mu nattoo ko ab xol bu wow. Xol bu wow nag, buñ koy wax, baat bi ci kàllaamay arab rek mu des naa wax ni mooy ak diis ak dëgër boo xamante ni bii dafay dal xol bi ba tax mu tëju lool. Waaye boroom xam-xam yi, xam-xam yi teel ñuy gëstu ci wàllu lislaam, bi ñuy xam ne xol bu wow, dañoo wax ni mooy xol bi dem ba diis, daal di tëju digganteem ak Borom bi tabaraka wa taala, tëju ba nga xamante ni bii li ko war ci jaamu Yàlla ak sellal digganteem ak Borom bi dootu ko mën. Waaye mu dem ba néeg lool ci di dox diggam ak doomi aadama yi, ba nga xam ne daray ñeewante wala yërmande dootul bawoo ci ñoom jëm ci jaami Yàlla yi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, feebar boobu di xol bu wow, nga xam ne mooy tëju gi xol bi di tëju digganteem ak Borom bi tabaraka wa taala, ak néeg gi muy néeg diggam ak jaami Yàlla yi, loolu dafa am ay màndarga yoo xam ni moom la ñuy gis ci doomi aadama bi, ñu xam ni kii kat li ko dal fi mu ne, loolu dañuy tuddee xol bu wow. Bokk na ci yooyee màndarga, mbokk yi, mooy nit ki dafay tayal lool ci jaamu Yàlla ak jëf ay jëf yu baax. Doomu aadama bi, boo demee ba nga xam ni jaamu Yàlla yi la jege lool, mel ni julli ak koor, joxe ci yoonu Yàlla, wax wax ju set ju yiw, def lu baax, dox ji ca jëm, boo demee ba mu jafe ci yow rek, xamal ne xol bu wow mu ngi lay yoot wala dal na sab xol. Kon màndarga bi gën a jege boo xam ne fu ñu ko gisee ci doomu aadama bi dañuy am certitude ni kooku xol bu wow moo ko dal, Mooy tayal gu muy tayal ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Li ko waral moom mooy ni ñi gën a wow xol ci jaami Yàlla yi moom mooy naafeq yi, te ñooñee li leen Yàlla melalee ci biir Alquran mooy ni saa bu ñuy jaamu Yàlla rek tayal gu mat sëkk lañ cay boole. Loolu mooy lan? Mooy léeg-léeg nga dem ba nga xamante ni bii di nga jug ngir def ab jaamu Yàlla, lu mel ni julli yi la war ci bés bi, waaye nit ki bu koy def day mel ni lu ñu gàll ci aw loosam rek, muy dox ngir teggi ko. Du ànd ak ragal Yàlla, du ànd ak sellal, du ànd ak dal. Ñaareel ci màndarga yi wane loolu mooy nit ki bu demee ba nga xam ni jeexitalootul ci laayee Alquranul Karim, bu ab boroom xam-xam taxawee ci kanamam di waaraate, loolu du ko romb mètre, kooku na xam ne xol bu wow mu ngi koy dab. Bokk na ci màndarga yi ba tey mooy nit ki bu demee ba nga xam ni yu yéeme yi Yàlla subhanahu wa taala bind mu wër la ci ay kawtéef, géej gi, asamaan si ak yaatuwaayam, gisoo lenn lu ko téye, suuf si Yàlla subhanahu wa taala tàllal bam ni ñareet, garabam yii ngay dagg di dundee ak yeneen nga leen di gis, te fàttaliwu la Yàlla subhanahu wa taala, taxul nga jël sa xel delloo ko ci borom bi tabaraka wa taala, xamal ni ab xol bu wow mu ngi lay yot. Bokk na ci màndarga yi ba tey, mbokk yi, mooy sàggan goo xam ne nit daf koy sàggan ba tax dootul tudd Yàlla subhanahu wa taala. Boo demee ba nga xam ne tudd Yàlla yi la war ci bés bi, nga xam ne boo xëyee am na ay ñaan yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale nga war koo def. Place boo toll ci sa journée am na loo fa war a wax. Boo demee ba commencé sàgganee yooyu, xamal ni xol bu wow mooy li la dab. Waaye boo demee ba commencé sàgganee li nga xamante ni bii moom mooy fàttaliku dee ak àllaaxira, xamal ni xol bu wow dal na saw xol. Nit ki boo demee ba nga xam ni nit ñi dañuy dee ci la wër, nga ànd ak nit ñu jagat jagatee ñooñu yóbbu ca armeel ya, gas ba mu xóot suul, te loolu jeexitalul benn yoon ci yow. Nga xam ne léeg-léeg dina dem ba nga xam ne sax dañuy tëral ab doomu aadama bu génn àdduna di ko rob, sa téléphone sonné ci anawin bu ñaaw, doo ca yem, da ngay jël di wuyu téléphone tiim bàmmeel ba. Nit ki boo demee ba toll ci waxtu woowu, xamal ne sa xol lu wow la. Bokk na ci liy wone wowu xol ci doomu aadama bi mooy nit ki bu demee ba nga xam ni dafa néewal lool màggal gi muy màggal Yàlla subhanahu wa taala, nga xam ne xolam moo wow. Nit ki boo demee ba jël mbir yi nga xam ni yéeféer yi sax buñ leen laajoon lii ku ko sàkk, ku ko moom, ku ko bind, ñu ni Yàlla subhanahu wa taala. Boo demee ba jël mbir yooyu di ci génne màggal Yàlla di ko askanale yeneen i nit, xamal ni sa xol lu wow la. Yow mi koy dégg te loolu jeexitalul ci yow, jëlee woo ci naqar, mettit lu woo ko, xamal ni yow itam sa xol lu wow la. Kon bokk na ci liy wane xol bu wow mooy ñàkk màggal Yàlla subhanahu wa taala. Amul dara wala kenn wala lenn lu ñu war a màggal lu gën a rëy borom bi tabaraka wa taala. Kon nañuy bokk di màggal Yàlla subhanahu wa taala. Bokk na ci liy wane xol bu wow cib jullit mooy ñàkk ak dal. Nit ki boo demee ba nga xamante ne amatoo benn dal ci lenn, booy jaamu Yàlla du ànd ak dal, booy wax du ànd ak dal, boo gisee poñetu àdduna bu taxaw sa kanam doo ànd ak dal, da ngay xërti xërti ngir jot ca loola. Xol bu wow mooy waral yooyee mbir. Waaye li ñuy mujjee ci màndarga yi nga xam ne dafay wane xol bu wow ci doomu aadama bi, mbokk yi, mooy yërmande gu génn ci xolu nit ki ba jeex takk ak ñeewante, waaye néeg ak tëju sa diggante sa borom tabaraka wa taala remplacé loolu. Nit ki boo demee ba nga xam ne boo gisee jaamu Yàlla bu néew kattan, bu soxla ak ndimbal, bu yeyoo ñu xettali ko, nga gis ko, boo ko jaajjiwul doo ko dimbali, xamal ni sa xol xol bu wow la. Boo demee ba ak néeg dox sa diggante ak jaami Yàlla yi subhanahu wa taala, yërëmatoo leen, amatoo ak ñeewante si ñoom, lu ñu am boo ci mënee jot da ngay dox ngir jot ca, ngir xañ leen ko ak yu aju ci loolu, xamal ne loolu xol bu wow rek mooy tax nit ki am genre melokaan yooyu la. Mbokk yi.
Xol bu wow boobu nga xam ne loolu nag ay màndargaam la, am na ay sabab yoo xam ne mooy tax mu dal doomu aadama bi. Sabab yooyu la ca jiitu mooy bëgg àdduna ak xër ca lool ba nga xam ne jaral na la sa bakken. Loolu day waral ci nit ki ab xolam wow. Nit ki boo demee ba nga xam ne bu jaamu Yàlla taxawee, poñetuk àdduna taxaw, nga wër jaamu Yàlla ba romb ko dem ca poñetuk àdduna, na nga xam ne sa xol lu wow la. Nit ki, ki yeewu, ki amul xel te xereñ lool, kooku du jël mukk li nga xamante ni bii mooy poñetuk àdduna bu gàtt fan gii di ko jëndee li nga xamante ni bii mooy àllaaxira gi nga xam dafay des dàkk te du jeex. Mbokk yi, bokk na ci sabab yi waral nit ki ab xolam wow mooy mu sàggan ci di tudd Yàlla subhaanahu wa taala ak di ko topp. Yàlla subhaanahu wa taala bi muy nettal ci Alquran ñi nga xamante ni bii ñoom la waajalal sawaray jahannam te dana leen ca tàbbal. Te Borom bi tabaraka wa taala du faussé rendez-vous, inna Allaha la yuxlifu al-miaad. Te lu mu wax lu nekk yawmal qiyaama dina ko def. Dafa wax ni ñooñu bokk na ci seeni melokaan mooy ni am nañ ay xol de, ndax Yàlla bind naa leen ko mu nekk cër ca ñoom, waaye duñ ko utiliser mukk ci di jéem a topp Yàlla subhaanahu wa taala, ci jéem a dégg dina Yàlla ji subhaanahu wa taala, ci not seeni xol, nooyal ko lool ci jaamu Borom bi tabaraka wa taala. Da ngay gis itam nee na ñoo am ay gët da ca xool, waaye gët yooyu duñ ci xool mukk lu neex Yàlla subhaanahu wa taala. Kon nit ki boo demee ba nga xamante ni bii sa bés, sa journée, la ca ëpp ci waxtu la nga cay xool du lu neex Borom bi tabaraka wa taala, xamal ni yaa ngi ci yoonub xol bu wow bu fekkee sa xol wowul ba noppi. Bokk na ci seeni melokaan ñoom itam mooy am nañ ay nopp de di ca dégg, waaye duñ ci déglu wala di ci dégg lenn lu neex Yàlla subhaanahu wa taala. Boo demee ba nga xam ni say déggin ci bés bi yëpp musique la, ay saaga ki wax yu ñaaw ak lu neexul Borom bi tabaraka wa taala, comme ni mu tasaaroo ci biir société bi, na nga xam ni sa xolkat bu fekkee wowul ba noppi itam mu ngi ci yoon woo xam ni fa mu la jëmee rek mooy xol bu wow. Danger bi nekk ci mbir yi, ñetti mbir yi nag, ñetti cër yi bu nekkee ci yow te doo ci jariñoo sa diggante ak sa Borom tabaraka wa taala, danger bi moom mooy ni Yàlla nee na ñi am cër yi te defarul seen diggante ak seen Borom tabaraka wa taala, ñoom bàyyi ma yiy dox sax leen gën. Bal hum adall, ñooñu bàyyi ma yiy dox si mbedd mi sax ñoom ñoo leen gën. Yàlla nañ ci Yàlla subhaanahu wa taala musal. Mbokk yi, bokk na ci sabab yi koy waral nag mooy nit ki di ànd ak ay àndandoo yoo xam ni duñu ay àndandoo yu baax. Bokk na ci li jullit bi war a xerte lool ci dundam mooy fexe ba ay àndandoom ak i toogandoom nekk ay nit ñu baax, waaye fexe ba nga xam ne ay njabootam ña ñuy àndal ak ña ñuy toogal ay nit ñu baax la ñuy doon. Bëri na ay doomi aadama yoo xam ne yàqu nañ ci biir société, lenn yóbbeewu leen ko lu dul ay àndandoo yu ñaaw, seeni wayjur di ko gis di ko sàgganee ba ñu raw ñooña, ba ñu raw ñooña. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni nit kat yoon wa mu nekk mooy yoon wi xaritam ab àndandoom ab toogandoom nekk rek la. Moo tax léeg-léeg nit ki jarul sax ngay laaj moom mooy kan, waaye xoolal ñi muy àndal rek, na ñooña mel noonu lay mel. Boo gisee nit muy ànd ak ay demkatu jàkka, ay jànkatu alquran, ay tuddkatu Yàlla subhaanahu wa taala, bul laaj moom nu mel, ndax dañuy jeexital ci moom ci lu gaaw a gaaw. Waaye boo gisee doomu aadama bi doon ku ña muy àndal doon nit ñoo xam ni jàkka, rob ab néew ak jullee néew ak ajjuma ak iid rek moo leen di boole ñoom, na nga xam ni kooku kat jarul ngay laaj moom mooy kan, waaye moom ñooñu ñoo bokk aw yoon. Mbokk yi, bokk na ci ñaari ñi mujjee ci sabab yi nga xam dafay waral ci nit ki muy xolam di wow, mooy bu demee ba nga xamante ni dangaa bëri looy tàbbi ci ay bàkkaar. Doomu aadama bi bu bëree lu muy tàbbi ci ay bàkkaar, dafay dem ba bàkkaar yi dootu rëy ci moom. Te bul xeeb mukk benn bàkkaar. Gis nga bàkkaar lu mu tuut tuut, am na sëram ci wet gi goo xam ni moom da koy wow buy ñëw. Léeg-léeg nga gis lu ndaw nga ne ah, lii danaa ko def rek, lii de du ma wàññi dara. Fekk ni moom buy ñëw am na ku ma àndal bàyyi ko ci buntu kër gi ni ko xaar ma foofu. Bu ay gëtam miinee sama jëmm rek, ay noppam miin ma, làmmiñam miin maa wax rek, nga daal di dugg si. Moo tax bàkkaar kenn du ko xeeb. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama bi bu defee benn bàkkaar, Dañuy tomb ci xol ba benn tomb bu ñuul. Bu tuubee, Yàlla jéggal ko, ñu effacé tomb ba. Bu wéyee ci bàkkaar yi nag, tomb yi day bëri di bëri di bëri ba xol bi ñuul kukk. Bu boobaa mu bokk ci borom xol yu tëju yi nga xamante ni bii jaamu Yàlla daf leen di jafe loolu. Bokk na ci li ñuy mujjee ci loolu, mbokk yi, mooy ni bokk na ci sabab yi waral nit ki ab xolam woow, mooy mu fàtte fàtte lu dee ak sukuraat, ndax dee kenn du ko fàtte. Saa boo xëyee, rawatina si jamono jii, réseaux sociaux yeeg mbedd yeeg jàkka yi, yaa ngi dégg ñuy tàggee ay nit ñu génn àdduna. Kon loolu mënoo koo fàtte, waaye naxante koy naxanteeg sa xol ak sam xel ci jéem a fàtte fàtte lu dee googule, loolu bokk na ci liy waral ca sa xol woowu. Waaye dem bi ngay dem ci armeel yi, boo fa jógee jéem ci daar daar nga fàtte bàmmeel ak dafa ne, loolu bokk na ci liy waral sab xol woowu. Kon nañu bàyyiwaat xel, mbokk yi, ci mbir sabab yooyu, ñu moytandiku ko suñu bopp ngir ñu mucc ci li nga xamante ne bii moom mooy xol bu wow. Allahuma tahir qulubana wa layyinha bi taatik wa dhikrika ya rabbal alamin. Alhamdulillahi haqqa hamdih, wassalatu wassalamu ala afdali rusulihi nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa atbaa'ihi. Ayyuha almuminuun, mbokki jullit yi, bépp jàngoro boo xam ni dina dal lenn ci cër yi nekk ci doomu aadama, ni muy amee màndarga bu koy wone ak ay sabab yi koy waral, noonu lay amee ay yoon yoo xam ni boo fa jaaree, borom bi tabaraka wa taala dana la saafaraal yooyee jàngoro. Kon mbokk yi, xol bu wow jàngoro la comme jàngoro yépp, te jàngoro ju nekk nag Yàlla subhanahu wa taala wàccel na ko saafara. Xanaa da nga koy xam rek mbaa nga bañ koo xam. Te bokk na ci mbir yi nga xamante ni bii moo lay dimbali musal la ci li nga xamante ni bii mooy xol bu wow, mooy ngay jàng xam-xamul islaam. Xam-xamul islaam, bu ñu ko waxee, mooy xam-xam boo xam ni cëslaayam mooy alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Doomu aadama bi bu fekkee xolam di nooy, du ubbeeku digganteem ak boromam tabaraka wa taala, foo toll ngay am benn feedback sa diggante ak Yàlla subhanahu wa taala, faaw nga jàng xam-xamul islaam bu wér, bu set, bu sell, boo xam ne cëslaayam day doon alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndax ci alquran ak sunna fa ngay fekk ay textes yoo xamante ni moo lay orienté jëmale la ci jëf ak mbir yi nga xamante ni bii mooy waral sab xol tooy, sab xol nooy nepp ci topp Yàlla subhanahu wa taala. Bokk na ci saafara yi nga xam ne dafay saafara xol bu wow, mooy nit ki bëri looy fàttaliku dee, bëri looy fàttaliku dee, waaye bëri looy bàyyi xel lool ci mbir yi nga xamante ni bii dafay ñëw ci ginnaaw dee. Nga teel a miinal sa bopp, teel a yar sa bopp ci ne dee gi may gis kat, même bu fekkee samay gët miin na ko, yemul fii. Am na loo xam dafay ñëw ci ginnaaw bi, te xaw ma lan laa fay fekk, war naa waajal sama bopp ngir loolee doon lu woyof ci man bu ma fa yeggee. Di bàyyi xel itam foo toll ci laaj gi nga xamante ni bi malaaka yi dañ ko laaj doomu aadama bi ci biir bàmmeelam. Boo bàyyi xel, xamal sa bopp, yar sa bopp ci ni malaaka yi dañuy laaj doomu aadama bi ci biir bàmmeelam, te laaj yi ñu koy laaj, mokkal ko ci àdduna kese doyul ngir nga mën kaa tont, waaye dund goo ko doon dund, nekk goo ci doon nekk, yar goo ci doon yar sa bopp mooy tax nga mën kaa tont. Loolu dina tax nga mën a bàyyi xel bu baax li nga xamante ni moom mooy laaj yooyee ñu lay laaj ci sa biir bàmmeel. Waaye nga bëri itam looy fekkee jullee néew ak gunge ga ak rob ba. Loolee day doon benn bal wala benn xeer booy sànni jam ci ñaari picc. Dèjà di nga ci am tuyaaba joo xam ne Yàlla rek moom moo xam na mu toll, waaye di nga ci jëlee xol bu fàttaliku borom bi tabaraka wa taala, nga mën a defarwaat sa diggante Yàlla subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci lim yaree ay saxaabaam ngir seeni xol di nooy fu ñu toll, di tàggatu fu ñu toll ci topp Yàlla subhanahu wa taala, mooy da leen a santoon nañuy bëri lu ñuy fàttaliku li nga xam ni mooy màbb bànneexi àdduna yi, te mooy dee. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yarkat bi gën a mat ci wàllu yar.
Lu nekk daf koy teg ci palaasam, lu mu jàngale lu nekk. Loolu mooy yoon bi gën a gaaw ngir mbir moom réussir. Te bokk na ci lim tàggatee woon ay saabaam ngir seeni xol nooy woyof ci topp Yàlla subhanahu wa taala, mooy ñuy fàttaliku dee. Bokk na ci mbir yi nga xam daf ñuy dimbali ba suñuy xol nooy nepp, ubbeeku lool suñu digganteeg suñu Borom tabaraka wa taala, mooy bëri lu ñuy jàng Alquranul Karim. Xam nga mbokk yi, téere boo xamante ni bii nit ki bu fekkente ni bi miin nga ko lool di ko jàng, 2 simili yu nekk ci waxtu mën nga cee am lu tolloog 4500 ci ay tuyaaba. Loolu dara mënu ko gën a gaaw ci nooyal xolu doomu aadama bi. Xool leen mushaf yi ñuy jàng, téere Alquran yi ñuy jàngee Alquran yi ci gën a tasaaroo ci jamono ji, page bi dana am 15 ligne. Ligne bu nekk bu néewee ba néew dina am 30 ci ay araf. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo jàngee Alquran, xaraf bu nekk Yàlla daf la ciy fay 10 tuyaaba, mooy li gën a néew. Kon boo amee ñetti xaraf rek am nga 30 tuyaaba. Bu fekkee ligne bu nekk am nga ci 30 xaraf, am nga ci 30 xaraf, te page bi nga am ci 15 ligne, loolee boo ko jàngee, bu dee miin nga téere bi loolu, daanaka 2 minute nga pare ca. Bu njàng ma selle, Yàlla nanga ko 4500 ci ay tuyaaba lay toll. Kon bëri looy jàng Alquran, dara gën a koo gaaw ci nooyal xolub jullit digganteem ak boroomam tabaraka wa taala. Mbokk yi, li ñuy mujjee ci mbir yi nga xamante ni bii danañu yombalal, dimbali ñu lool suñuy xol nooy suñu digganteeg suñu borom tabaraka wa taala, mooy di bëri lu ñu tudd Yàlla ak di ko jéggalu. Gis nga nit ki digganteem ak boromam tabaraka wa taala dafa am benn fil bu leen di jokkale boo xamante ni bii pour nga am feedback bi, dellu ak dellusi bi pour muy am, faaw ngay tudd Yàlla subhanahu wa taala, di ko sikar comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Loolu boo koy def rek, sab xol day ubbeeku lool sa digganteeg sa borom tabaraka wa taala. Waaye bëri looy jéggalu Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla loo koy gën a jéggalu, mu lay gën a jéggal, di la gën a defaral sab xol, ndax sa xol ci loxoom la nekk, mu koy wëlbat ni mu ko soobee. Waaye bokk na ci mbir itam yi lay dimbali mooy ngay ñaan Yàlla subhanahu wa taala foo toll, ndax ñaan mooy li nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala nee na samay jaam bu ñu ma ñaanee dama koy nangu. Te bokk na ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan régler problème bi ci boppam moom, mooy danaan wax naan: yow sama borom Yàlla, yow mi nga xam ni yaay wëlbati xoli jaam yi ni mu la soobee, saxalal ma sama xol ci jaamu la ak topp la. Kon nañuy bëri lu ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu saxalal ñu suñuy xol ci jaamu ko ak topp ko ak wéetal ko ak sellal ko ak kennal ko ak màggal ko ci lu mu mën di doon. Yàlla ñu Yàlla subhanahu wa taala def dëgg-dëgg ay jullit. Yàlla bu ñu faatu mukk lu la ñoo jébbal suñu jëmm yi Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla ñu Yàlla subhanahu wa taala boole si ñuy góorgóorlu di xeeñ ci njubug yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma tahhir qulubana wa zakki nufusana wa aslih ahwalana wa yassir umurana ya arhamar rahimin. Qumu ila salati yarhamukum Allah.
Yéen a ngi ñuy topp ci Académie Al Huda. Woy leen di ñu topp ci Académie Al Huda.